Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin nabil amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa ridwanullahi al akbar ala cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu ak, di leen baal ak, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Di teg nuyoo yépp ci loxoy Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibni Cheikh Souhaïb ibni Cheikh Xadim, di ko jottali nuyoo njaboot gi ñépp rek, bàyyiwuñ kenn kenn. Numéro bépp bu nekk ci daara ji rek ñoo ngi lay nuyu, di beral nuyoo ak ziyaar nag sama mbokkum bopp soxna Ndey Biraan Fall, ñu ngi koy ziyaare baax, di ziyaar sëñ Asan ñoom ak sëñ ñépp rek daal, bàyyiwuma kenn, sëriñ ñaak ñoom ñépp rek, sëriñ Amar Baboog ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di beral nuyoo ak ziyaar sunu sëriñ, sëriñ Ahmadu mu sëriñ Abdou Samad ak mboolem waa daara ji ñépp. Sëñ Bachiru Touré ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Daal di fas yéene ñëw nag ci jataay bi nga xam ne moom lañ fa soo ànd ak yéen, te muy siratu saalihaat. Tey nag ñu fas yéene jëfe ndigal lu ñu sëriñ bi joxoon, waxtaane kii di soxna Muminatu Mbàkke bintu Cheikh Xadim. Soxna Muminatu Mbàkke bintu Cheikh Xadim, ni ko ñëpp xame, di doomi soxna Faat Silla Libaas, moom mi nga xam ne ci waa Mbàkkol ñi la bokk. Te xam ngeen ne kër Sëriñ Tuuba, kii di soxna Momina, kii di soxna Maymuna, kii di ba ci soxna Marema Jaxate, ñoom ñépp Mbàkkol googee lañ bokk, ca Silla googee itam lañ bokk, ba ci sëriñ Abdou Samad, soxna Maymunatu Soxra, ñoom ñépp daal foofa lañ sëtoo. Soxna Momina di doomi soxna Faat Silla Libaas, feeñ atum 1914, boobu sëriñ baa ngi njaareem, ndax xam ngeen ne 1912 la sëriñ bi dem njaareem. Moom nag dañuy wax ne ci ñi desoon, ñi soxna Faat Silla Libaas daa bokk ci ñi desoon ndaam ba soxna moom mi foofu la feeñe. Waaye it yeneen riwaaye nag wax nañ ne njaareem la feeñe. Almuhim mooy bi muy feeñ moom sëriñ bi ci boppam ma nga njaareem. Waaw, lu mel noonu dañ ko wax ci soxna Moomina, wax ko it ci sëriñ Abdoulaye Mbàkke borom dër bi. Ku ci nekk ci ñoom ñaar dañ ne seen waajur yu jigéen yi dañoo desoon ndaam, ba ñu feeñee ba noppi lañuy door a jàll njaareem. Moom soxna si nag, waajuram wu góor moom du ko ñuy xamle, mooy Cheikh Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu ne Abdullahi wa xaadimi rasulihi. Moom mooy waajuram bu góor. Soxna si nag doonoon koo xam ne ku jagoo ay jikko yu rëy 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 yu rafet ci lislaam, yu taaru, yoo xam ne bu ñuy wër as-saalihaat dañ koy fekk ci seen biir. Bu Yàlla ne was-saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bi ma xafizallah, soxna Moomina mi ngi ci biir jikko yooyee ñu melal. Waaye bu ñuy waxit innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat, ba àgg ca wa zakirina laaha kathiran wa zakiraat a'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima, soxna Moomina bokk na ca biir melokaan yooyee. Melokaan boo ca ber tudd ko rek danañ la mën a leeralal ni mu ca jagoo woon ak cër bam ca amoon. Waaye looloot du jaaxal ku xam ay waajuram. Sëriñ Tuubaa moom xaniyun ani taarifi, te it doonut ku ñuy tege misaal. Waaye soxna Faat Silla Libaas mi di waajuru soxna Moomi bu jigéen, dafa nekkoon soxna soo xam ne ku Yàlla dimbali woon la, mu jàng ba noppi sawar ci yare, yar bu ànd ak xam-xam, waaye itam nangoo liggéey lool te man liggéeyu jigéen, liggéey boo xam ne du yem ci lu waa këram di jëfandikoo kepp, waaye sax lu yokk développement. Da cee jàmbaare woon lool ba amoon ci ak jagle goo xam ne ñëpp xamoon nañ ko ci. Kooku nag mooy ki yaral boppam soxna Moomina. Te it yaay yar dafa am leneen lu muy defaat ci doom lu bokkut ak keneen yar. Balaa ñu yegsi ci yar bi nag, ñu ñëw ci njàngum soxna si. Xam nañ ne soxna Moomina buñ ne kenn la ci waa kër Sëriñ Tuubaa rek, moom dañuy daal di tëj paasub naan jàng na ak jàngut. Kenn wérante wuñ dafa jàng lool te xóot am njàng sax. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko dalal, waaye ginnaaw mu jox ko sëñ Momar Alima Guèye, moom di mbokkum sëñ Moussa Alima Guèye ci njaareem, mu jàngal ko Alquran. Ba mu ca jógee jaar na ci sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi jàngal waa kër Sëriñ Tuuba, mi sëñ Musaa Ka di wax ne ku juddu ci Mbàkke moo la xamal boroomam, mu jàngal ko. Waaye itam jàng na ci maam Cerno Ibrahima Faate xam-xam, waaye itam jàng na sax ci ki nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Buso. Kooku nag njàng moomu mu jàng nag da ko boole yaayam di soxna Faatu Silla, yar ko lool ci liggéey, te loolu Sëriñ Tuuba daan na ko wax njabootam. Waa kii di soxna moom i nag am na ñoo xam ne Yàlla def na ñoom la bokkaloon waajur wu jigéen. Xam nañ ne soxna Faat Silla Libaas, sëriñ Seexu Buso mu sëriñ Buso bi di magi sëñ Mbàkke Buso moo ko njëkkoon a denc. Amoon na ci soxna Faati, soxna sëriñ Faati Buso ak sëriñ Abbas Buso. Sëriñ Abbas Buso moom defe naa ne ñu bari xam nañ ko, mooy waajuru soxna Moomi Buso. Waaye itam soxna Awa Polle Buso mi waajuru Alaaji Mbàkke Jaxate di sëñ As mi ñu xam ci Daarul Maxaarif ci jumaa ji. Waaye it ak ku ñuy wax soxna Safiyatu Buso. Ñooñu la soxna Faat Silla Libaas amoon ci kër sëriñ Seexu Buso, ndax dañ wax ne sëriñ bi bi muy dem ci géej gi moo ko jox sëriñ Seexu Buso. Bim ñibbisee ba toog diir ba jóge Jolof ba dem Njaareem, sëriñ Seexu Buso wàcc liggéey nag, ci la doog a indiwaat soxna si ci kër gu mag gi. Mu am fi soxna Moomina, am fi itam ku ñëw soxna Maskura. Amoon naak sëñ bi lu jiitu loola nag kii di sëriñ Sidi Mohamed Abdou Khadir, nga xam ne moom mu nga des ca Mbàkke Bawol, ndax ci njëlbeen ga la woon. Kon ñii ñëpp la soxna Moominatu bokkal waajur wu jigéen. Nga xam ne daal soxna Maskura ak sëñ Sidi Mohamed Abdou Khadir la bokkal Seexul Xaddim ak soxna Faat Silla Libaas. Waaye soxna sëriñ Faati Buso ak sëriñ Abbas ak soxna Awa Polle ak soxna Safiya di ñaari góor ak ñaari jigéen, ñoom la bokkal sëriñ Seexu Buso ak ki nga xam ne soxna Faat Silla Libaas. Sëriñ Seexu Buso moomu moom la sëriñ Buso bi tudde woon Seex Omar Fuutiyu Taal. Kon moom itam doonoon kilifa lool, doonoon magi sëriñ Mbàkke Buso. Soxna Moominatu ci boppam nag sëñ Mbàkke Buso lañ ko njëkkoon a jox soxna Barakatu Buso mi ñuy wax soxna Gàdd itam nekkoon ci kër sëriñ Abdul Aziz Baara, mooy doomam foofa. Ak itam am na yeneen tuut tànk yoo xam ne ma ngi ko am ci kër sëriñ Moodu Awa Balla moom maam Ceerno, ku ci mel ne soxna maam Faati, ku ci mel ne ki nga xam mooy sëriñ Cheikhouna ak ñooñu. Yàlla def na ne moom it kër sëriñ Moodu Awa Balla la leen amee. Soxna Moominatu ginnaaw bu mu jàngee noonu, yaroo noonu, dem it ci kër kilifa yooyu mu dem, kër gu ci ne rek liggéey na fa liggéey bu rafet. Bu dee kër sëriñ Mbàkke Buso, taxawaay bu rafet rafet la fa amoon, boo xam ne xamoon na ne la ko boole ci kër ga lu yaatu la, moo taxoon mu rafetal fa lool nam fa nekke woon, jële fa ay ndam yu bari itam ca liggéey bam fa am. Waaye itam kër sëriñ Moodu Awa Balla it kazalika noonu la fa taxawee woon taxawaay boo xam ne ba léegi si loola day rafetal googa day dox ci diggante waa këram gi ak waa Daarul Muxti. Moom nag lu yéeme am ci, ndax bi sëñ Moodu Awa Balla wàccee liggéey, dégg naa ci sëriñ Abdou Samad mii mu wax ne diirub 4 weer ak 10 fan yam doon iddawu te lislaam digal ko jigéen ji borom këram wàcc liggéey, daf caa boole woon di bindub kaamil, di ko àndaale ko jaamu yàllaam, di ko toppatoo ba kaamil bi yegg, defaral ko jaafura, maas ko, suqi ko, def ko lépp ba mu àgg, mu boole ko bi mu noppee ci liggéey ba mu indil ko Seex Abdoulaye Al Ahad mi doonoon xalifab Sëriñ Tuuba, jox ko ko àddiya, ne ko bi may liggéey laa ko doon liggéeyaale. Loolu nag lu yéeme loo xam ne kenn mës koo dégg ci taarixul basariya al islamiya. Kon mën nañ ne soxna moom mi moo njëkk a def lu mel noonu ci alquranul karim, waaye boole kook liggéey bu sell boobu noonu. Soxna si daan na ràbbulu ay sëri njaago, daan na cuublu, daan na ñawlu it ay sëri ñuy ñawe loxo. Yooyu yëpp daan na ko deflu di ko def, daan na ko def di ko defloo njabootam, ngir bëgg rek jigéen ju ne am liggéey bu la lislaam di nangul, mooy toog ci sa biir kër di ko liggéeye ba noppi, te du tee nga mën cee am looy sàmme sa ngor, looy faje say soxla, ba doo laaj, ba doo sonal kenn itam. Ndax jigéen Yàlla def ko nattoo muy koo xam ne su bareeb laaj rek bootul pertement dana ko dal, ndax ci biirub laajam lu ne mën na ko caa fekk.
Waaye bu tàmmee ñaqal boppam, am lu muy fege ngoram, am lu muy sàmmee kiiwam, dignitéem akub deram, loolu dafay baax lool, di ko yokk diine, di ko yokk itam daraja. Day tax ñu gën koo wekk, day tax ñu gën koo naw, day tax képp ku bëgg ku baax gën koo bëgg, gën koo fonk. Waaye it daan nga gis ñu ñi yarloo ay gone, ñu sonal leen ci liggéey lool, toqi leen ci ba nga xam ne fuñ dem dañuy mën a liggéey ba ñëpp di ko yéem, ku leen jege mën nañ laa liggéey yaaleel. Waaye nag ñenn ñi seen yoon du nekk ci seen yarub diine ak seenu jaamu Yàlla. Soxna moom mi loolu mu am ci xususiya, moom it da daan jàngal tut tànkam yooyu nu ñuy jaamoo Yàlla. Bala ci jigéen a jege fa muy tolloo ci soxlaa xam nu ñuy laabe ci diine rek, mu daal di gaaw jàngal la nu ñuy laabe ba nga man ko, nu ñuy sangoo farata nga xam ne moo war a jiitu, nu ñuy jàppe, waaye itam say ponki julli ak say jaamu Yàlla, ba ci sax ay nawaafil. Gone yi ci xaw a dëgër ba ñi leen gën a tuuti gën a féetewoo liggéey bu bari bi, daan na leen jàngal ay nawaafil yoo xam ne dañ koy def muy rawaati bi ñuy dolli ci seeni julli farata ak yeneen nawaafil yi nga xam danañ ko mën a taxawe. Ndax moom ci boppam dañuy wax ne kenn mus ko fekk mu am jotug toog te deful dara. Heure bu ne ma ngi ci dara, buy nee ca farata ya, buy dallu ma ngay dalloo ci sunna ya, bu noppee bu dara desulul muy waxtaan ma ngay waxtaan ca amal saaliha ya, waaye ma ngay waxtaan ci ihsaan yi nga xam ne moom la Yàlla digle, di wax ne waqulu linnaasi xusna. Doonoon ku bari dénkaane lool yum daan dénkaane, te jullit bu ko daan jege daan nga jot ci dénkaaneem yooyu noonu. Waaye it daan nga gis ñu ñi yarloo ay gone, ñu sonal leen ci liggéey lool, toqi leen ci ba nga xam ne fuñ dem dañuy mën a liggéey ba ñëpp di ko yéem, ku leen jege mën nañ laa liggéey yaaleel. Waaye nag ñenn ñi seen yoon du nekk ci seen yarub diine ak seenu jaamu Yàlla. Soxna moom mi loolu mu am ci xususiya, moom it da daan jàngal tut tànkam yooyu nu ñuy jaamoo Yàlla. Bala ci jigéen a jege fa muy tolloo ci soxlaa xam nu ñuy laabe ci diine rek, mu daal di gaaw jàngal la nu ñuy laabe ba nga man ko, nu ñuy sangoo farata nga xam ne moo war a jiitu, nu ñuy jàppe, waaye itam say ponki julli ak say jaamu Yàlla, ba ci sax ay nawaafil. Gone yi ci xaw a dëgër ba ñi leen gën a tuuti gën a féetewoo liggéey bu bari bi, daan na leen jàngal ay nawaafil yoo xam ne dañ koy def muy rawaati bi ñuy dolli ci seeni julli farata ak yeneen nawaafil yi nga xam danañ ko mën a taxawe. Ndax moom ci boppam dañuy wax ne kenn mus ko fekk mu am jotug toog te deful dara. Heure bu ne ma ngi ci dara, buy nee ca farata ya, buy dallu ma ngay dalloo ci sunna ya, bu noppee bu dara desulul muy waxtaan ma ngay waxtaan ca amal saaliha ya, waaye ma ngay waxtaan ci ihsaan yi nga xam ne moom la Yàlla digle, di wax ne waqulu linnaasi xusna. Doonoon ku bari dénkaane lool yum daan dénkaane, te jullit bu ko daan jege daan nga jot ci dénkaaneem yooyu noonu. Amoon it relation bu rafet a rafet ci digganteem ak jullit ñépp amatan, waaye itam waa kër Sëriñ Tuubaa nag xaasatan. Dañuy wax ne njabootu Sëriñ Tuubaa gépp dañoo séqoon ak moom kóllëre ak rafetoo ak rafetalu mbokk. Waaye mu am ñum ci gën a jagoo nag, mooy ku ci mel ne Cheikh Mouhamadul Fadil, ndax moom dañuy wax ne moom ak Sëriñ Abdullahi borom dër bi, soxna Faat Silla Libaas ci boppam lañ amaloon kóllëre gu dëgër goo xam dañ koo defoon ne seen waajur wu jigéen, te mu jege woon ak ñoom it fi mu dëkkee. Tool taxoon na ñu miinante kër ga ba tax soxna moom i taq leen ba xam ne ñoom ñooy ay magam. Waaye itam ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdoulaye Lahat, nga xam ne moom it daa fekk lu bari ci xilaafaam, daf ko daan jàppale bu baax a baax a baax ci xilaafaam. Waaye ki nga xam ne nag moom la gënoon a féeteel ba ñu wax ne moom dafa féeteeg moom ba ràññiku, mooy Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikh Ahmadul Khadim. Dañu wax ne Sëriñ Souhaïbou moom soxna moom mi daa féete woon ak moom, xam naa ñàkkul mbokku mbaakol ga feeñ na ca, waaye mbokku Sëriñ Tuubaa gee leen gën a ñor ci lépp. Waaye it nag bokk doon ay sunni bokk, ndax lu ma ci wax rek sax waa ko Sëriñ Tuubaa gépp a ko bokk, waaye am na ku ne loo gën a ràññikoo, te ñoom ñaar loolu dañ koo ràññikoo woon, moo taxoon seenu déggoo gën a am, seenu juboo gën a am. Kon daal soxna Moominatu moo doonoon kooku noonu, jàmbaare woon lool, yaatu xam-xam, daan bind ba dañ wax ne jigéenam ñi, gone yu jigéenam yim daan jàngal seen diine sax, da ko daan bind ci ay tawaalif, di ko wolofal, di leen ko jox ñu koy mokkal, ndax ñu koy mën di jëfe te duñ ko fàtte mukk. Kon koo xam ne sa xam-xam àgg na ci bind kaamil Alxuraan yu bari, wolofal ay masail fiqhiya yoo xam ne mooy yi ñuy tàmbalee ba saytu tànk yi nga yar ñépp di ko mokkal di ko jëfandikoo, Loolu rek buñ ci yemoon doy na xam-xam, waaye yemu ci, daan na bind ay leetar di ko bindanteeg bokkam yu baax yooyu, leetari arab ak yooyu wolof, mbind mu rafet lool, mu yéeme, moo xam ne ku ko daan gis dangay xam ne boroom xam-xam dëgg moo nekk ni. Kon kii moo doonoon soxna Moominatu Mbàkke bintu Cheikh al Xadim, di ko xam ne cëram ci yoon wi rëy na, waaye doonoon koo xam ne itam taxawaayam rëy na, ay jikkoom sell na. Ñuy ñaan suñ boroom mu fayal ñu ko, tàbbal ko ca àjjana yi gën a kawe, mu fekk mu daje faak bokkam yu baax ya, xéewali Cheikhul Xadim yooye. Te loolu moom lu ñuy ñaan la, ab jaam daa baaxoo ñaan, waaye yaakaar naa ne doon sax lu ñu war a tollooti ci di ko ñaan. Doonoon koo xam ne ak dundam fees na dell ak dundal lislaam, dundal sharia, dundal xaqiqa, doon mutasawifa bu wére wére wér, daan fonk ay awraad lool, foo ko fekk mu yor kurusam, bu yorul téere mu nga ak kurus, ba ci liggéey bu mu daan liggéey lu sax buñ koy liggéey day yor kurus, ñuy liggéey moom muy jàng ay zikr, ba buy wàññi di ko wàññee ci nangami turi Yàlla, nangami bayti xasida, nangami ayay alquran la daan wàññee lim daan def, ba nga xam ne liggéeyam nim daan xereñoo ak fees dell ak diine, saf sàpp lislaam, loolu yéem na képp ku ko daan gis. Ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala taasuñ ci barkeem te yokk ko ay leeram, di sant, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.